Yéene dem fële nga xamante ne moo di ci diwaanu France. Rencontre bi sax ñëpp doon xaarandi ndax loolooy nekk première rencontre son excellence, waaye dafa mel ni rek def na ay jéego, dem na fi mu war a dem ba noppi balaa moo génn.
Non, te am na feneen fu muy war a dem.
Yaa ngi koy wax sànq.
Amaan na yeneen ñaari dëkk yu muy war a dem. Mais loolu mooy affaire bi, ndaxte boo ñëwoon rek ñëwaxu leen, day wane ne mënoo leen a ñàkk. Te booy négocier nag, ki ngay négocier da nga koy wan ne ko am la ak ñàkk la.
Laa yemale.
Daanaka mooy xaw a yem ci man, ndax bu dul yow di keneen. Bu ko defee nag dina la mën a teg fenn.
Dëgg la.
Loolu moo ci neex, moo ci sedd xol tamit, te moom yàkkamti na ko lool nag.
Emmanuel Macron.
Maa la wax loolu, parce que problème bi mooy France moom mi ngi ciy jafe-jafe. Xam nga bu fekkoon amul jafe-jafe ak Mali, wala amu ko ak Guinée, amu ko ak Burkina, amu ko ak Niger, bu boobaa mën nga ne mën naa am marge de manœuvre contre Sénégal. Léegi yow Sénégal, yow ñooñu nga joteel ñëpp, Sénégal jubóog ñoom ba jubóog ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, même ñi la favorable woon. Gis nga keroog demu président bi ci Côte d'Ivoire, da ngay gis ne Alassane Ouattara moo ci gën a am intérêt.
Dëgg la.
Maanaam ñoom dañoo miser woon far perte. Dañoo miser woon ci Macky perte. Boo pertee nag, bon, da ngay am déception quoi, da ngay raar sa dox. Léegi yow noonu président Diomaye gagné, noonu it lay gagné su jàkkaarloo ak Macron.
Macron.
Maanaam bu jàpp naa ne bu xamee mën a négocier tuuti da ciy génn, te mën na ko. Loolu moom xam naa ne ci wàllu contrat rek ak yooyu.
Premier ministre bi du ko ci bàyyi, dina ko yàq.
Ño non, même moom sax, même moom sax, non.
Waaw, c'est un intellectuel.
Non, bien sûr, ak ñi ko wër. Xam nga tey yow buñ la waxee ne yow am nga Cheikh Omar Diagne ci sa wet, am nga Ousmane Sonko comme premier ministre, am nga keneen, am nga keneen, am nga keneen.
Waaw. Cheikh Oumar Diagne kàngam la.
Amaat population bu la bëgg, wóolu la, di la gunge, pare pour yow. Xam nga tey dama koy wax démb, maanaam nit ñi booy dégg yenn nit ñi di wax ci kaw nii, opposition bi wala ñenn ci presse bi ñenn, day mel ni nit ñi dañoo yàkkamti trop trop trop. Nit ñi ñoo la gën a xam li ñuy dund, mais dañoo may temps régime actuel ba noppi di ko gunge. Parce que ñun nag dañuy jaxasoo ak nit ñi. Voilà.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax moom sant Yàlla rek. Waaw.
Rencontre bi lan nga ciy xaarandi?
Non, xaar ci Sénégal.
Ndax ñu def partage bu équitable.
Sénégal gagné ci Non, équitable, gagnant gagnant, amul leneen lu dul loolu. Sinon rek ñu bala fii dem ci keneen.
Pourcentage bi du ëpp.
Non, tamit nu muy ëppee gis ci suñ bopp bu baax. Parce que dëkk yow mënoo am lépp ba pare mel ni amoo dara. Dund gi ñuy dund, dund gu dee gën. Loolu amul, loolu Yàlla tere. Bañ sa bopp dëggay tax. Xam bu ñu demee ba ay nawle France ñooy taxaw di wax France naan ko yow immigration clandestin bi ci suñ kaw lay dal. France am na fu lay tëji frontière am, ku dugg mu génne la.
Dëgg la.
Te ñeneen ñi am nañ yërmande, par exemple Espagne wala Italie wala yooyu di toléré. Ñoom li ñuy toléré mënuñ koo toléré.
France du ko toléré.
Biñ demee ba metti nag ñu ne ko yow yaa waral coow li, yow yaay piller Afrique ba pare, te buñ ñëwee nga leen di boddi. Muy dalaat suñ kaw. Ñu commencé di ko yéjji. Xanaa moo li gën a yee africains yi bokk na ci Europe. Xam bu ñu demee waa Vladimir Poutine di wax, di mettre en garde Amérique ak ñiy jàppale ke France taxaw, Emmanuel Macron di wax, mu tontu ñële, ñu laaj ko ne ko lu tax France na mu ne ñooñu du ma leen tontu, bu Afrique yeewoo ñu dee.
Russie.
Xam nga loolu tey nit taxaw en tant que député wala ministre italien taxaw ne France ni mu nekkee cinquième puissance ci comme ci Europe fi ñu nekk noonu, su ko Afrique bàyyee su ko Afrique bàyyee mu jóge cinquième dem 35e.
Cinquième puissance européenne. Mu lajj.
Mais trente cinquième maanaam jóge cinquième dem 35e.
Ñoom ci ñun ci Afrique la yaakaar.
Mais loolu war nañu yeewu ñun. Kuy dunde say nelaw du bëgg nga yeewu, mais dañoo war a yeewu.
Dëgg la.
Loolu moo ci am.
En tout cas doon na am mbir boo xamante ni rek ñi ngi koy xaarandi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene dem ci diwaanu France le 20 juin, mu am rencontre bu am solo avec le président Emmanuel Macron. Mu nekk nag rencontre boo xamante ne liñ ci mën a xaarandi bare na, waaye ak li ci mën ci am rek, comme ni ko saa waxee, keneen ak keneen rek tey ñi ngi xaar bi les partage mu nekk lu équitable, waaye itam mu nekk loo xamante ne Sénégal dina ci bénéficier wu. Naam nag du yomb Sénégal daal di dem sans li nga xamante ne rek moom moo di coopération yi nga xamante ne fas yéene naa am ci diggante France ak Sénégal. Naam am na ba noppi. Tey bu ñuy wax ab coppite lay am ci ñenn yi nga xamante ne mooy yenn ponk yu am solo, ba tax na rek ñi ngi xaarandi loolu. Saa ki nga xamante ne moo di Adji Sarr aussi mi ngi ci diwaanu France, waaye dañuy jot a dégg ay bataaxal ne Adji Sarr ci benn télé de la France dafay def ay révélation yu am solo. Dañeen sax vidéo bi noppi na, publication la ñuy xaar ci ki nga xamante ne rek mooy Adji Raby Sarr.
Nañ ko xaar.
Gis
Adji Sarr. Adji Sarr de yaakaar naa noppeeku gën a arrangé jamono yi. Ah bon, naa ko xaarandi rek.
Ci diwaanu France de.
Ah, nañ xaarandi rek. Xëy na bu defee révélation daal bu ko Adji Sarr di def, xanaa dénoncé ñi defoon conspiration bi, loolu dong la mën a def mu safe.
Lan nga yaakaar ne tey bu Adji doon wax tey? Boole leen.
Ah waaw, dénoncé. Wane ne maanaam lii fas yéene jubóog peuple am. Ah, bu fa nekkee di kii de, nit ñi dañuy xam ne day fen. Te bu ñu ko defee France, gaw ma ko sax. Jamono yi France ak ni mu nekkee ak ñun. Xanaa France bëgg a def pression xaj na. Pour bëgg bon ñu jàpp ne Waa pression pour jàpp di préparer seen bopp.
Salfaañe daal.
Xam ne Waaw, non non de, non, bàyyi fi coow de.
Ndax Mélenchon rek coow gi mu fi bàyyi doy na.
Ñoom coow la leen yóbbul.
Ah.
Ah waay, non, yow tamit soxna si yow.
Ah, saa yow gisoo coow gi ci réew mi yow tamit.
Waaw, mais coow ñi ngaaka yi xamul dara ak ñi soxor ak ñi siisu, ñooñu képp la bàyyee coow, du ñeneen.
Ñoom ñooy coow.
Non, ñi xam dëgg-dëgg. Non, dañ lay wax ne la lii bu amul woon, day mat a provoqué waat moom. Xam nga bu lii amul woon bañ ne samedi bii lay am, Mélenchon du ko fi waxee waat. Wala du ko fi defee. Day waaf. Te bu doon amaat Sonko delloowaat buum ca boy boy ba. Mais bu fekkee ne dañoo jël mbir bi, mbir mi noppee, tubaab yi ñoom di jaaxle di tiit. Ña ñuy wax borom ñaari tur yi ñoom jaaxle di tiit. Yow mi daan défendre suñ bégaan ci nga daan tiit, suñ tiitee ci ngay bég, tey ñu tiit, yow ngay tiit, nga war a xoolaat sa bopp. Am ci ngaaka kàppaañooli yoo xam ne nii xamuñ dara te xamuñ ne xamuñ dara. Man nan la nit di waxe fii ñu xëy intellectuel yi contre yëpp. Maanaam ñëpp mel ni xamuñ dara. Maanaam mel ni daal déedéet, maanaam non, am na ci ñoo xam ne xamuñ dara.
Te xam
Am na ci, xam nga baat boo xam ne bi mu tëjee mbir mi ne lii déclaration de guerre la, nu mu koy waxee casus belli. Boobu dafa mel ni Ababacar Mbuub rek a jàng moo demoon école ci Sénégal de, daa mel ni. Maanaam Ousmane Sonko mi ko wax bu ko weesoo, daa mel ni mennam Ababacar Mbuub moo jàng ci réew Waaw, ci réew moo xam ne intellectuel yi contre waa ji yëpp, loolu mën leen a échappé.
Rek ñeneen ñëpp jànguñu.
Am ci ñoo xam ne dañoo ñéeg, mooy am ci ñoo xam ne des imams wala des oustas yoo xam ne dañoo ñéeg, mu ngi mel ni ku mel ni oustaz Makhtar Sarr. Te pourtant man samay sorti waxoon naa ba dédouané ko ne moom dama ko comprendre parce que dafa am baat boo xam ne xamut nasaraan noonu comme par rapport ak ku mel ni Mame Matar Gueye. Mais ma jékki-jékki gis ko mu yor ordinateur am teg naan waaw.
Di étudier.
Di étudier naan waaw, baat bi umpale wu ma ko nag. Parce que suñ ko bindee ci kii dama koy wàcce ci arab. Moom day tekki. Te làkk kenn du ko tekki, dañ koy firi.
Tekkeeg firi lu leen wute?
Ok, tekkeeg firi mooy comme tey ñu ne la tel père tel fils, nga nekk naan ban doom ban baay ci wolof. Xam nga loolu amut sens. Da nga naan doom ja ndey ja rek.
Doom ja ndey ja.
Te pourtant père lañ doon wax fii, mais boo koy wàccee suñu làkk contexte di ko contextualité, dafa am leneen lu ci gën a jekk. Surtout ay léebu nag yoo xam ne noonu lay mel. Moo tax nit ki, xam nga malamiñal ñi ñuy wax ñi dafa am lu ñuy wax ay linguistique, ay malamiñal. Loolu nag boo jàngee wolof di nga ko xam. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay malamiñal lañ. Ñoom la ñuy wax linguiste. Ñooñu man loolu def naa ko, mais soriwuma ci ak yooyu. Mais loo doonu taalibe mënoo doon sëriñam.
Doon sëriñam.
Te gis nga parfois gars yi dañuy wax suñu intellectuel français yi di leen xas, mais arabe yi ñi ci dooni arabe am na ci ñenn ci ñoom ñoo gën a complexe, ñoo gën a soxor, ñoo gën a iñaan. Ba pare li daloon Iblis muy ñéeg da leen a yomb, parce que da ngay gis njuumte nga dox ba mbëkk miir bi ba julleetu taxaw naan juumoo. Nee na nag daa toog ak ay na benn nee na day firi wolof, day firi baat bi ne le mot tolérance ci wolof.
Mais bu ko xeeb.
Déet, non, du ma ko xeebal, mais yow Aïda Mbène mi mu jàkkaarloo rek moom bu déggul wolof, Aïda dégg na wolof.
Aïda Mbène
Aïda Mbène rek naan ko oustaz selon yow. Maanaam war na xam ne xam nga boo jàkkaarloo gonek wolof comme Aïda Mbène nga wax benn baat d'accordu ci. Mais baadoola Ci dégginam, mais war nga tey ne mooy man gone gii ma jàkkaarloo.
Ci dégginam daal.